Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu mbooleem téléspectateurs yi nga xamee ne ñooy suivre Ngabou TV ak ci mbooleem plateforme yépp: Facebook, TikTok, YouTube, Instagram, Telegram, X. Ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk ci yéen. Di rafet lu baax a baax ànd bi nga xamee ne moom ngeen di ànd ak ñun, ak doole may doole gi ngeen ñu may doole ba suñuy vidéo muy mën a àgg fu ne, suñuy programme ku ne di ko mën a jot, kenn ku ci nekk tam di ci mën a jariñu. Du ñu fàtte mukk itam ñi nga xamee ne ñoo jël seen alal, mu néew mu bari, di ko def ci chaîne bi ci Ngabou TV ngir bëgg a jàppalante ak moom ci projet yi nga xamee ne amee na ko ngir matal lépp loo xam ne soxla na ko ci ay jumtukaay. Ñooñu duñ leen fàtte mukk. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla loola nga xam ne ñu ngi koy def, Yàlla fondil leen ko, boole ko ci seeni misaan xasanaat. Mbokk yi, ñu ñëw tey ngir annoncé leen programme yoo xam ne programme yu am solo la, ñu fas yéene leen ko gaaral ci fan yii di ñëw. Mu bokk ci programme yooyu ay waxtaan yoo xam ne danañ ko amal fii ci seen chaîne YouTube bi Ngabou TV, waaye du ñu yem ci chaîne YouTube bi dong. Ñu amaat ay live ak ay waxtaan yoo xam ne dañ koy amal ci TikTok bi, ci jàngale ay téere yoo xam ne téere yu ama am solo lay doon. Ñi nga xamee ne bëgg nañoo jàng, ñu ngi leen di woo ñu abonné wu ci TikTok bi ci Ngabou TV officiel, daal di ñuy xaal ci suñu programme yi nga xamee ne mi ngi ñëw. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.